Tey dañuy dem Touba seeti Serigne Mountakha Mbacké, ànd si ak l'international Khoureychi Thiam. Mais sama gars yi, tey damaa xaw a tawat, maa ngi sàkku si yéen ngeen ñaanal bu baax a baax a baax. Dama leen di defal benn mini vlog. Convoi la gars yi laal jaar noonu jël péage bi. Te xam ngeen ne ren suñu nguur gi def nañ liggéey bu mucc ayib fële sa Touba. Gars yi am nañ ndox ba pare, macha Allah, am nañ ay canalisation, te ak taw bi nii, nawet bi, ndox bi sonal leen noonu. Gis ngeen léegi nag gars yi yegsi nañ. Khoureychi Thiam mu ngi noonu, moom la suñu président de la République dénk FAISE, le fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur. Maanaam si gàttal, ñoom ñoo war a financer Sénégalais yi nekk bitim réew. Programme boobu de moom moo tax ba Sénégalais yëpp xam ko. Wax leen seen dëgg rek, kan moo fi xamoon FAISE si yéen? Fii nag gars yi yegsi nañ ci kër sëriñ bi, mais xaalis ma may leen tuuti si ambiance bi ngeen déglu.
Sama xarit bi ñëw na.
Lii dafa rafet, lii dafa nice. Ñu ngi waajal màggal bi, te nit yi sax nag commencé nañoo dem. Moo tax di ñaanal ñëpp ñu màggal si jàmm. Dinaa ñëw ne defal leen beneen vidéo nag si màggal bi spécial. Moo tax maa ngi xaar seen avis ci commentaire yi, ngeen partagé wala ngeen republier, ñu mayante doole. Jërë ngeen jëf.